Jërëjëf. Ñu ngi nekk ak mbokk yi ak sunu People TV ak ki nga xam ne moom mooy Thione Diaw. Thione Diaw nag, su ngeen gisee ñu seet si ko tey, je pense que ñu bëri xam nañ ko par rapport ak ci wàllu star, wàllu art. Mu yàgg ànd ak ay musiciens yu bëri, doon ànd ak ku ci mel ni Sidi Samb, doon ànd ak ku ci mel ni Ahmed Thioub, macha Allah, doon ànd ak ku ci mel ni Aline Mbaye Nder, doon ànd ak artistes yu bëri, macha Allah. Donc ku ci mel ni Bakane Seck, Jërë Jërë Musique Production. Moom nag mu yàgg ci art, waaye terewul ci côté lu jëm ci wàllu sport, Alboury ñoom ñaar a bokk ndey ak baay. Ñu bëri sax xamuñu loolu, moom ak Alboury ñoo bokk ndey ak baay. Donc dañ koy bàyyi mu nuyoog ñu koy seetaan, ñu soog a ñëw ci li nga xam ni nag moom moo undu problème bi, lu wundu problème mu Alboury bi nga xam ni moom la temps yëpp ñi lëmbee nag. Ñoom nag, wax dëgg Yàlla, bëgguñu woon wax. Xëy na peut-être lii Yves rek lañ ko permettre pour may ko par rapport ak combat bi nga xam ne un mois moo ci des, mu war a bëre le 25. Wax dëgg Yàlla, ak benn mbëru Pikine, xamuñu ko sax, waaye Alboury xëy na moom la Yàlla dogal ni moom la gars yi gën a miin. Ñu bëri ci wax nag, mais ñoom rek ñoo la ci mën a wax loo xam ni lu leer la. Donc Thione, dañ lay bàyyi nga nuyoo, ñu soog a ñëw ci question yi.
Mais salaamaaleykum, site internet.
Ah, Sunu People.
Sunu People, ah.
Waaw.
Macha Allah. Waaw, ñu ngi kontaan ci yéen, ni ngeen di doxee, parce que lii mooy réew mi. Lii mooy Sénégal. Ñoo leen di encouragé. Yow, parce que soo gisee sax ma sawar a wax ak yéen. Réew, liggéey moo ko yor. Ay ndaw ngeen. Yow di liggéey moo gën fen, moo gën sàcc. Yow moo gën tamit agressé. Ku ne xam na ne agression bëri na ci réew mi. Ku ne xam na ne sàcc ak fen am na ñu koy def ci ñenn ñi.
Bëri na ci réew mi.
Mais comme yéen nag da ngeen di daan seen doole. Yéen benn artiste. Artiste yëpp dañ leen di war di recevoir. Ndax lu ngeen am, seen i njaboot, seen i yaay, seen i waajur ngeen ko jëme. Moo tax nag dinaa sawar waxtaan yéen, yow man en tant que artiste.
D'accord. Li tax ñu seet si la mooy problème mu Alboury. Yow yàgg ngaa feeñ ci ay image, doon ànd ak artistes yi fu ne, wax dëgg Yàlla, mais terewul yaa ngi doon garder sa image. Mais coow li bëri na, Alboury mënul wax. Waaye naka la mbir mi demee ak tamit est-ce que li ñuy wax moom moo ko def? Lan nga ñu si mën a wax?
Waaw, non, man nag su ma sañoon sax affaire Alboury dama ci wax. Waaw, su ma sañoon maanaam dañuy wax ci wàllu sama wàllu liggéey. Comme yéen ñi ma leen encouragé ci seen wàllu job quoi. Yow ndax fii ñoom moom sunu réew. Ndax yow xam nga. Mais Alboury, li ma ci mën a wax rek mooy lu gàtt la. Comme ni koy réew mi yëpp, Sénégal, bitim réew, Gambie, xam nga ñëpp, fépp fu ay fansam nekk. Ñu fansam yi sax ñoo tax sax yow may wax. Parce que pour dalal seen xel. Yow, parce que moom dafa marqué ci réew mi yow lu am solo. Muy bépp champion. Yaa ngi bëgg aw sa yoon pour taxawal sa réew. Pour loo yore say njaboot. Surtout ak loo yore sa papa ak sa yaay. Moom Alboury noonu lay doxee ak képp kuy boroom sportif am.
Képp kuy sportif.
Képp kuy sportif. Tyson jaar na fi, ñoom Yékini, xam nga. Champion yu mag yooyu ñu ngi leen di ziare. Di leen delloo maanaam cër bi nga xam ne ni moom lañ moom.
Mais biñ la jotee téléphone, yàgg naa ni moom dafa am fu mu bokk.
Waaw.
Foo xam ni ñu ko xamul ñooy wax, mais ñu ko xam, buñ ko xamee fa Alboury bokk ak fu mu cosaanoo, yii nii duñ ko gis, duñ ko xalaat ci moom.
Waaw, loolu exactement sax. Loolu tax sax yow ma ciy wax, mais su doon loolu dama ci wax. Alboury maanaam dafa nekk ci yoonam. Ko doo xam ne su doon dox ay caaxaan. Maanaam moom yow li xew ak yow fi mu jaar ak ay ñi nga xam ne ni ñoo koy safoo, ñooñu rek ñoom ñooy juger Alboury. Dañ koy juger mooy Soo xoolee ci internet bi, kàddu yëpp benn la. Xale la buy dem, ñu bëgg koo, ñu piège ko, bëgg koo def lii. Waaye Yàlla xam ne Alboury xool, est-ce que moom sax coow li sax, est-ce que yëg na ko sax? Moom déjà yorul téléphone am. Mu ngi ci li nga xam ne nii moom la ko ay këtsam di ko digal ci loolu la ne muy liggéey, raxas denc.
D'accord, mais comme li nga wax sànq nii, moom dafa am fu mu bokk. Bëggoon nañ nga ñëw ci tuuti pour gars yi, parce que ñu dégg turu Alboury, dëgg la, ñu ngi dégg Alboury Buram Penda Ndiémé, mais ay maamam, waxuma góor musu koo yab.
Waaw.
Waaye dafa mel ni est-ce que kii fii mu jaar xam na, est-ce que xam na ndaw si? Par rapport ak ñu tax ñu lay laaj Alboury fu mu bokk.
Voilà, waaw, non, maanaam dooma na sa Alboury, mais ñun Jolof lañ bokk. Yow ku wax Jolof xam, maanaam xam Alboury Ndiaye. Ku ne xam ne mooy buuru Jolof. Ñu ngi dëkk dëkk bu tudd Mbëlëxe. Ñu ngi profité sax di ziare suñu sëriñ, Sëriñ Aliou Dia. Barki démb rek organisé na fa gàmm gu mag. Ba képp kuy Jolof Jolof da nga fay dem chaque année. Ñun Jolof lañ dëkk, rawatina Kaolack ak Dakar. Xam nga lu ma la yow, mais pour ma wax la rek. Ñun xamuñ lu ñaaw. Xamuñ timit salteel doomu aadama.
Walu caaxaan.
Xamuñu caaxaan, xamuñu yàq nit. Waaw, mais tamit nag maanaam yow boo amee tur moom, maanaam.
Waaw, loolu
des fois yii nii dafa am ñuy gàmm ak ñuy raas dem. Àdduna moom loolu kenn mënu ko fee bañ, mais en tout cas ku lay seeti ci gàllu xaj, yow bul ci lekk.
Bul ci lekk.
Sama kàddu yi sax su ngeen ko déggee pour dalal xel ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ko bëgg di ko safoo.
Dëgg la.
Te xam nga. Yaa yow te Alboury, yow ñun mën nañ ne sax yooyu yow lu ñu wax ci moom, dañ naan liñ bokk ak moom a tax.
Mais xam ngeen ko.
Voilà. Mais waaw.
Parce que li tax ñu seet mooy yow yàgg nga, comme ni ñuy wax. Ñu bëri xam nañu la. Nga doon faral di ànd ak Sidi Samb surtout. Dem fu ne ak moom. Tey xam nga li ci droit image. Xam nga it risque yu ci nekk, xam nga it nit ku nekk yoonam ñu koy kar pour yàqal ko, moo tax ñu lay laaj loolu.
Waaw, ah non, c'est que xam nga nit koo xam ne nii dafa jugee fële rek ñëw dal sa kaw. Dafa mel ne nga yor sa oto de yow di dawal, jékki-jékki am ku jógee fële ñëw rek dal sa kaw, yàq sa faar. Xam nga yow doo xam yow kii dañ ko yónni pour mu yàqal la sa teraanga ji ngay am. Foofu la yow rek laa joxe exemple. Yow xam nga lu ma la doo comprendre, doo xam kii fu mu jógee.
Doo xam fu mu jógee.
Voilà.
Te parce que nee na ci ci yooyu booy kenn xamul këram.
Voilà.
Numéro bi rek la am nii ci TikTok bi. Mu koy indi këram.
Voilà, parce que loolu, yow loolu lii nii dal ko. Mën naa dal képp ko am tur. Xam nga des fois dafa am ñoo xam ne, yow man artiste la, man damay jot appel bu ne. Yow moo tax ma xam ci dara. Des fois comme exemple yow bu amee tur, da ngay jot appel fu ne. Léegi nag ñi lay woo.
Doo xam.
Doo xam.
Lu lu ndaw ñu ndëggu sërxal la.
ban intention Voilà.
D'accord.
Noonu la demee.
Wala dëgg.
Léegi nag Alboury xolam dafa rafet. Soo xoolee sa moom ndeysaan ay xaritam, ñi muy toogal, ñi muy àndal, ñoo bokk benn koñ, yorandoo, màggandoo. Yow doon ànd di sàcc ay mango. Mais moom xolam dafa rafet ndeysaan. Yow bu xamee ne yow mi da nga ko bëgg ni yow day bëgg di waxtaan ak yow. Noonu la demee.
D'accord.
Comme mu ngi dégganteeg dew si Ndaw si jékki-jékki rek woo ko appel vidéo. Ku ne xam ne nit ku siiw. Léegi-léegi nga woo ko doo ko jot. Fekk mu ngi ci ay entraînement.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga woo ko tombeel mu tëdd yor téléphone am.
Waaw, nga bettu ko.
Di xool li xew ci réew mi.
Dëgg la.
Xam nga ne wala.
Dëgg la.
Ngay bett ko rek woo ko. Yow boo xamee ne kii ko yow koo xam ne nii ne da nga koo bëgg, lim mën rek mooy bu ñàkkul kersa, lim mën mooy décroché la. Bi mu décroché, tombeel yow xaw ma ko, yow ko xamul Alboury de, mais ku ko xam xam ne moom kaf ak ree rek la xam. Dafa décroché rek ree.
Dëgg la.
Yow xam nga moom dafa ñàkk fulla, dafa ñàkk fayda.
Dëgg la.
Nañ leen yow ree comme nit ak koo xam ne ni da nga koo bëgg rek, yow mu ree def ni.
Waaw, tooñu yooyu, dëgg la.
Tooñ tàllal laamin bi yooyu. Mu tombeeg fekk femme bi daf koo préparé. Sumeeku. Yow xam nga li ma la. Maanaam jël ba ay loxoom di ko utiliser ci daba xolleem.
Ci daba xolleem, dëgg la.
Waaw, xam nga li ma la.
Waru Xaadim Njaay. Njaay xolle.
Waaw. Njaay xolle, voilà. Léegi nag kooku. Xam nga daf lay bett.
Dëgg la, nit ku ne nit nga.
Aha.
Dëgg la.
Léegi nag.
Waaw. Dëgg la.
Léegi nag. Voilà, tombel yow muy ree. Après nag moom sax da koy jaaxal parce que xamul loolu.
D'accord, mais Mais ci gàttal, am na sax peut-être ñu la xam, dëgg la ci côté art, d'accord, mais terewul ni Yàlla dogal na yaa ngi yor sa salon di wat, macha Allah, di yëngu ci wàllu coiffure.
Xale la.
Artistes yu bëri mun naa wax ni xaaj bi sax raam daan moitié bi yëpp yaa leen di wat, macha Allah. Ñoom Papis, ñoom Cheikh Anta, macha Allah. Di waajal guddi gi, yaa ngi fay préparer pour dem ñu fekk la fi. Mais problème bi mooy maanaam bi affaire bi amee, biñ la jotee téléphone da ngaa reetaan, da nga ne ñooy xamuñu kii xale la quoi.
Waaw, man ay ree.
Maa ko jàngal métier, xale la. Ñoom ñëpp ci yow, ñoom ñëpp yaa leen formé pour ñu xamul Alboury que Alboury day wat, macha Allah, dafa mën a wat.
Dëgg la de, waaw, non, ñoom man maa leen yar. Tey ji ñoom li tax ma kontaan ci ñoom, bi ñuy nekk xale bi ma leen di yor sama salon, ñoom buñ dégguloon ndigal, mënoon nañ def comme seeni moroom.
Yeneen ñu bañ a tudd.
Am nañ doole.
Dëgg la.
Su leen neexoon bañ a dégg sama ndigal, mais Toll nu leen neex.
Toll lu leen neex.
Ku leen wax lu leen raw ñu kat soxoon. Mais si jëfee loolu amul.
Waaw, dëgg la.
Mais dégg ndigal moo tax macha Allah, ku leen jox bopp ñu war la lu rafet.
D'accord.
Xam nga li ma la. Maa ngi nii sama salon ngeen ma fekk nii nag, fekk ma wat grand mor nekk sunu grand bu baax. Yow koo xam ne bi muy métti dama doon dem place am dafa xaar añ.
Ndeysaan.
Moom mu am couleur trop. Sunu jigéen boobu tamit Daba, fii la dëkk, fii lay defaree boppam. Mais xoolal, yow lu mu togg yàkkal ma ci moom, lu mu togg Daba.
D'accord.
Foog na ne maa ko war a ñamal ndax xorom si saf na wala.
Ndeysaan, Jërëjëf. Léegi bala ñuy tàggoo, peut-être semaine prochaine dinañ ñëw ak yow ci beneen façon émission boo xam ni ci sa domaine, ci li ngay liggéey muy ci wàllu wat ak sa domaine bi nga nekk muy ci wàllu aar.
Aar, waaw.
Ndax foo déggum sabar, macha Allah, toj ko. Waaye ci li ñuy wax mooy lan ngay ñaax fansam yi? Lan ngay ñaax it, comme ni nga ko waxee léegi, ndax Alboury nee nga dafa am fu mu bokk, lan ngay ñaax fansam yi? Du ñàkk sax dinañ ci àddu ñu nit, mais lan ngay ñaax fansam yi? Lan ngay wax it ci conseil d'abord par rapport ak deret?
Waaw, xam nga Alboury dafa am, man du ma ne sax man, parce que man aar laay def ak wat, man làmb sax xaw ma ci dara, mais dafa am ñoo xam ne dañeen maanaam staffam, man lim ci kenn wala ñaar rek, ku mel ni yow Mohamed mi nga xam ne moom ndeysaan du jóg ci di conseil Alboury, di ko lum soxla yow mu maanaam dina ci ànd ak moom ba xelam dal. Yow mi rek, macha Allah, yow Mohamed rek, yow bi affaire bi amee, moom sax moo doon wax bu ci kenn wax, ndax dañoo tax dañoo jublu ci combat yow bu mag muy weer bi le 27 février bi. Xam nga ma la kon nag taluñ sax ay détails. Taluñ ay détails. Ñu ngi Alboury moom en personne mu ngi ci liggéey, yorul téléphone am sax. Ndax moom noonu la ma samel moom. Jaw de kaay ma wax leen benn affaire pour nga xam Alboury day fo wàllu fo, da nga koy xool ci champion yi im daan. Xaw ma nag, waxaguma nag ku xamul làmb, mais ku xam làmb di nga xam ne champion yi im daan, kuy foo doo leen daan. Loolu rek mooy mën naa juger.
Macha Allah.
Macha Allah.
D'accord.
Ak tamit seen internet yi, maanaam da nga ciy gis ay gars yu baax, ñoom Soko. Xam nga Adamo sax.
Wax na ci lu rafet, ndeysaan.
Adamo moo gën a déréglé ñëpp, mais Adamo en général day wax ak yàlla.
Dëgg la.
Adamo foo ko gis, fu mu waxee rek day wax pour di defar xale yi.
Dëgg la.
Mais moom bi mu ci waxee, daf ne wax dëgg yàlla, man sax léegi maa ngi ci beneen yoon. Adamo nitu dëgg la.
D'accord.
Maa ngi ci beneen yoon la wax. Kaa bi sax du ma ci wax. Su ci waxoon tamit, lim gis rek lay wax. Kon xam na ne ñun moom sant nañ yàlla ba sun.
D'accord.
Sun awra feeñul.
D'accord.
Dama xool leen moo feeñ.
Dama xool, waaw, d'accord, jërëjëf. Léegi bala ngay tàggoo, gis nañu sa Cheikh Omar tamit sa rakk la. Yéen ñaar a bokk ndey ak baay, macha Allah. Yéen seen kër ñu bëri ay artistes, mais Cheikh Omar, gis nañu moom mi ngi nekk ci Even Prod di def ay séries yu baax. Even Prod ci net bi, macha Allah. Waaye moom dërul. Léegi ñun suñ problème mooy, lan moo tax nga dër dër, maanaam dër gi lan la? Da nga koo judduwaale la, wala koo doon toppandooloo ba tay ko?
Waaw.
Sa dër gi nga dër nii lañ bëgg a xam lan la.
Waaw, bi may exemple bi may ci njëkk wax rek mooy yow ko xam sam papa, xam ne man su ma dëree wàcc naa.
Sa papa daa dër.
Man sam papa su ma koy woo téléphone, ma nga Jolof.
Déglu leen bu baax.
Mais su ma koy woo téléphone, su ma ko naree woo téléphone, ma paas dem Jolof wax ak moom li may wax ak moom, ñëwaat, moo ma koy gënal. Waxuma la crédit bu jeex, waaye batterie bi mooy vide te soxla bi wax ji du faju.
Jërëjëf.
Waaw, yow may kontaan nag ci ñëpp.
Jërëjëf. Ah, mu nekkoon Thione Diaw. Wax dëgg yàlla, moom ak Alboury ñoo bokk ndey ak baay. Alboury xaajul sax bay topp ci moom. Ñoom ñaara bokk ndey ak baay. Bëri na seen kër nag, bëri na ay ñu am talent, macha Allah. Moo tax Alboury bi mu naan suñ kër bool sax bu wàccee ñu ne ko pan, wax na dëgg. Parce que Cheikh Omar bi ngeen di seetaan moom it ci Even Pros, moom it rakkam la, ñoom ñaara bokk ndey ak baay. Mais terewul ñoom ñëpp la jàngal métier, wax dëgg yàlla. Moom it noonu la mënee fecc, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, comme ni ñu leen koy waxee rek ci suñu People TV, dañu ñëwoon rek pour doon def tuuti benn témoignage par rapport ak Alboury. Malgré que comme ni ko suñu frère waxee, muy Thione Diaw, ñoo bokk ndey ak baay, man sama jarbaat la, sama yaay la bokkal. Waaye instant bi ñu toll nii, amaana sax ñun rek ñoo ci sañ a wax, ndax combat bi un mois ci des te le 27 février la, macha Allah. Comme ni nga ko wax, Alboury, instant bi ñu toll nii ci combat bi ñun moom la ñu tal, moom la ñu concentré wu, moom la ñu tal. Nit nag, wax dëgg yàlla, yàlla mooy jël nit, doomu aadama, defaral ko boppam. Alboury, yàlla moo dogal mu saf nit ñi. Alboury, yàlla moo dogal mu nekk mbër ba pare nekk comédien ci làmb ji. Ñëpp ko bëgg. Père Bekaay, Lamine Samba, Malick Thiandoum, Khadim Samb, mbër yëpp a ko bëgg. Balla Gaye, Modou Lo, mbër yi mag yi sax dañ ko bëgg. Buy bëree dañuy ree ba bëgg a dee. Ku ci sañoon sax sa combat, boo amee combat, combat spécial bi Alboury koy bëre, parce que it day bëre ba pare daan fecc. Kooku loolu la xam. Léegi nag kooku du jël yoonam ba pare ñu xëy rek dugg ci domaine boo xam ni ku xool vidéo bi boo waxee la yàlla da ngay xam ne lii montage la. Soxor baaxul, yàlla mooy defar doomu aadama. Dañuy wax rek pour ñaax ŋàññuñ kenn. Ci xale bu jigéen bi ko defit na xool diggante moom ak yàlla suñ borom, te xam ni yomal xiyaam am na. Loo def fii di nga ko waxaat fee. Toog sa ruq, xamoo nit ki, xamaana ko, parce que woo nga ko ñaari yoon ba ñetti yoon na ko ñëwal seet si ma, mu ne la man dama am combat. Xamante ngeen ci net bi, mu wóolu la rek te yàlla tax, yëkkati numéro am téléphone am jox la ko, ngeen di déggante. Parce que Alboury dafa bëri ay fans ci TikTok, ci làmb ji def ci bëri ay fans. Mu jël numéro téléphone bi jox la ko, nga jël numéro bi di jokkonteeg moom di def say bon. Yow koy yàb bon, Peeg ko pour bëgg mu seet si la, seet si wu la, nga jël vidéo yi rek tëmbal ko, dem jël keneen koo xam ne macha Allah da doon jël sexem di ko wane, nga boole ñaari vidéo yi kole ko. Foofa nag liñ ciy wax mooy dañuy ñaax rek ñi nga xam ne Yàlla may na leen tur, ñi nga xam ne ay responsable lañu, day leen def très attention ci appel vidéo. Appel vidéo, kuy kilifa waroo ko nangu. Nit nag xëy na mën nga koo bett rek woo ko mu jël, mais appel vidéo man de du ma ko jël. Man foo may woowee appel vidéo dama lay couper, parce que am na ñoo xam ne amuñu xel. Yàlla mooy defar doomu aadama. Booy bi combat bi la tal, combat bi des un mois ngeen na ko pay, waaye Yàlla fa muy defaree yàq xaju fa. Yàlla mooy defar doomu aadama. Combat moom talu ko instant bi, amul sax jotu wax ci, mais ñun ñoo ciy wax pour ngeen def très attention, di bàyyi leen di yàq doomu aadama. Temps yi net bi li ngeen ci jël baaxul, yàq nit, jël loo xamal nit lu ñaaw, génn audio am, siiw ko, wane ko vidéo am, yow man xiyaam am na de, te dund bi yàggul de. Lu ci waay di wax na nga ko xam. Booy bi mun leen ko yàq, dafa am fu mu bokk, comme ni ko magam ji waxee coon. Booy bi jolof jolof pire la, dëkk dëkk bi ñu naan Mbëlëxe, bokk ci waa kër Alaaj Daawuda Ja, waa kër Maam Moussa Dia, waa kër Aliou Dia ak kër Pa Khalifa Dia. Te ñooñu ku leen xam-xam ni seen maam, maam Alaaji Malick moo ko mu xadam, mooy Alaaji Lamine Dia. Attention, maam Alaaj Daawuda Dia, ñooñu dañu ma Sëñ Hadji Malick moo leen mu xaddamal ca Jolof, ñoo doon def borom ñaari gàmmu yi fan weer yi passé. Alboury foofu la bokk, dafa am ginnaaw, am ay frère, am ay mag, ami mbokk. Yàlla moo ko xiir rek ci làmb ji mu ciy bëre, macha Allah. Di ñaan Yàlla nag, parce que moom jàpp ni làmb ji dafa war a ñëw rek pour war cee dund lu métti. Non, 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 day ñëw kap foore. Xale la, xale bu ndaw la, xamul dara. Te nag ki def lii nag, attention de, yoon a ngi def liggéeyam. Ñiy def lii nañu arrêté. Ki xaw ma kan moo jël vidéo bi moom dugal ko, mais kooku moom numéro am na xam ne ma nga section recherche, te ci kàttanu Yàlla incha Allah fan yu néew di ngeen ci xam dara. Ñi ngi jégalu ñëpp, di baalu ñëpp ak di wax ni nag fan sa mi fa ngeen jàppoon na ngeen fa téye, téye leen foofu bu baax, te xam ni Yàlla moo yor ay mbiram incha Allahu taala, di xool ni mu koy doxalee. Ñun ay taalibe Serigne Babacar Sy lañu, xamuñu lu ñaaw, xamuñu lu bon. Jërëjëf.